Dégg naa ko aussi mooy muy wax nee na ba mu demee Touba am na fa une semaine, on l'a bien accueillir, que ne màggal gi moom validé na ko. Teg ci ne ba may dem ay mbasin yu bari laa xotti. Moonte ba ngay dem di xotti ay mbasin, yaa ngi romb ay jullit yoo xam ne añuñu reeruñu. Te man dama bëgg a xam lan mooy seen liggéey. Boo demee nga ne ustaas nga, dafa am loo war a jàngale. Yow la xew ca Touba, man du yow laay déglu pour jël ci yow exemple, parce que boo demee ba naan màggal, bu nekkee màggal gi dañ ciy tere sol takkaay ya nga am, ñu wax ko nit ñi na yow de photo sax xaraamul, Yàlla terewu ko, sëb sëriñ terewu ko. Donc pour yow da nga ko valide, danga ku mu neex jëlal photo. Mais yow du yow yaay joxe la Seexul Xadim bëgg ca dëkkam ba. Nga ne Sénégal bu nekkee dañ ko fay tere, ñun waxuñu Sénégal, Touba la ñu wax. Touba c'est pour Seexul Xadim la. Ñun Touba la ñu wax, waxuñu Sénégal de. May dégg muy wax naan ne am na waykat bu fi doon way di baatre xaalis ba ñu koy bale ay nit di ramasser. Fan la ko defee? Touba la ko defee wala Amérique la ko defee? Oustaz Modou Fall, Touba la ko defee wala Amérique la ko defee? Maanaam yéen ñi waroon a jóg tey waar nit ñi ñu delloo ci seen xel si Yàlla, yéenay ñëw, parce que je vous comprends aussi, kuy waddoo làmmiñ bis bu noppee rafle. Yow Oustaz Modou Fall, di doon yaay toog di wax ci jigéen ji dara, parce que sa wax jooju yaa ngi ciy séentu lu mu la jox. Yow bu nekkoon oustaz nga rek xam Seexul Xaddim la mu tere ca dëkkam ba, du yow yaay toog di wax lii ngay wax. Yow kenn dalaa laaju sa avis. Dem nga Touba, gàtte nañ la fa, màggal gi valide, maanaam màggal gi neex na ci yow. Non, man yaakaar ne en tant que oustaz booy da nga ne ah, ba ma fa demee de jàng naa fa alxuraan, ah, dem naa ziyaare fa Seexul Xadim tëdd. Déedéet, yow lu la fa yóbbu mooy koom-koom buñ lay jox ak lekk ak bernde, looloo la yóbbu Touba en tant que oustaz. Ñu ne déetawaay, ñu ne gis naa fi koo xamante ne jël na ay milliards jënde na ay millions jënde ko benn oto, teg naa ci sama bët. Fan la ko defee? Touba. Donc yow ñay def bon bon yooyu ñuy def, yow moom ngay tëkkalee ak Touba. Oustaz Modou Fall, yow li nga mënee ñëpp xam nañ ko. Barki démb TFM li nga fi def ak Ndoye Bane, man dama koy xool à la fin dama am kersa en tant que oustaz. Yow ba nga fa demee rek, rien que toog ca plateau boobu rek, yow waroo xool la ngay bëgg ak la ngay bañ. Yow ngay fëgg sa dënn naan bu Bouba Ndour ñëw régler lii, man damay génn plateau bi. Sa sañ-sañ boobu nga am TFM, kenn du la ko may Touba. Touba Seexul Xaddim la, Seexul Xaddim lañ fay waxtaanee, la Seexul Xaddim bëgg moo fay am. Man da ngeen maa bett en tant que oustaz. Yéen man ñi leen di xool en tant que oustaz dama leen a yërëm. Yow oustaz Modou Fall, nekkoon nga fii Italie, nekkoon nga Italie, xam nga liy liggéey alal, xam nga liy yeewu 5 heures wala 6 heures, waaye nag dala dul arrangé parce que Sénégal la sa làmmiñ di ñëw rek alal ji wër la. Europe gii nga nekkoon liggéey fee tax a am dara. Da ngeen di bàyyi su ay nit di wax seeni fulla ngeen di génn di maanaam ku dégg ni ngeen di waxee xam ne yéen koom-koomu àddina rek a leen ñor, du dara lu dul koom-koomu àddina. Te àddina ji ñu nekk loo fi gis dafay jeex. Bu nit toogee di wax fullaam, di wax faydaam, wala muy joytu loo xamante ne xëy na sëñ Touba ni mu mel ci ay taalibeem da nga tuuti pour xam ko, ba bu ñuy réagir duñ ko tey. Yow nga teg ci ne la ma sama sëriñ wax laa gëm, la la sa sëriñ wax nga gëm, mais ñun tamit li suñu sëriñ bëgg loolu la ñu gëm. Yéen du kenn. Man balaa may dee nga toog ci plateau yi di naan ay noon ay du man duma la déglu. En tant que jeune, fu ñu leen fekk yéen a ngi solu di foq seen i baaraam. Man balaa may dee kee ca Sen TV, yow nga nekk ci télé Youssou Ndour, man dama leen dul déglu. Man doo leen exemple pour man.
Sëñ Touba ñu ñor, kenn waxul ay or, kenn waxul. May wax nga naan Sénégal bu nekkee léegi dem màggal dañ fay tere takk or, nañ ko wax nit ñi. Yow loo sa cër la, oustaz Modou Fall, du sa cër. Ñun ay or waxuñ ci dara. Man dama yaakaar en tant que oustaz, yow buñ la posé woon question rek di nga ne ah, ay la yooyu den ndaw si ni ma ko gisee ak colom méngalewul ak li Seexul Xadim woote Touba. Ay la yéen ndaw si de lépp loo xamante ne dañ koy tere Touba nam ko doxalee du lu rafet, waaye danga ne du moom rek a ko fiy def, ñi ko fiy def bëri na. Yéen doo leen ay nitu dara. Nga ne bu nekkoon dangaa am conseil boo koy jox, danga naan ko na wàññi parce que masque bi mu takk. Yow nga ne masque bi rek nga gis daal muy défaut, waaye leen li mu def lépp ok. Te nga ne en tant que yow nga ne oustaz nga. Man tiit naa pour Sénégal, parce que ñi nga xamante ne ñoo war a tey yedde, ñi nga xam ne tey ñoo war a wax ñu déglu leen, bu ñu demee tey ba arrangé wu ci ñi nga xamante ne dañ leen di jox ay billets, ñun fan la ñu jëm? Sëñ Touba lañ dul maslaha, sëñ Touba duñ ci maslaha. Ñun ay taalibe lañu de. Nit ki du génn ne nii laa toll, nii laa, lii laa am, waaye am nañu droit li alxuraan wax, boo gisee lu la metti nga génn nga ñaxtu ko. Moonte dañuy gis loo xam ne yow danga cee war a wax te doo ci débat. Kon man dama xamul na yow oustaz Modou Fall en tant que lii xew Touba, yow lan moo ci sa problème? Xam nga lan nga miin toog ci wër plateau yi, demal nga wër plateau yi. Ñu nag Seexul Xadim ñooy ki ko bëgg, ñooy ki ko gëm, ñooy ki ko yaakaar. Man da ngeen maa bett trop, parce que yow li nga xamante ne Seexul Xadim bëgg ko ci dëkkam bi, nga mën a jàkkaarloo lii ndaw si def naan photo ku mu neex jëlal photo, photo kenn interdit ko fenn, parce que yow sa tarixa interdit woo, déggoo sab sëriñ wax ko, donc pour yow danga koo wax ne bu ko neexee na ko def. Waa la Seexul la sëñ Muntaxa mii Seexul Xadim ci kaw suuf la mu wax nag, yow noo koy def, nan nga koy def? Yéen yéen a metti, yéen yéen a metti, parce que bu nekkee ne ku ci nekk da nga ne man taalibey Seexul Xadim laa, lu ma santi rek, lu ma neex rek, bu ma demee Touba fa laa koy defee. Kon fu ñu jëm? Fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Sëñ Touba wootewul puukare. Ndaw si su nekkoon Sorano la dem def ay carte invitation, ñun suñu yoon newu ci. Peut-être y a beaucoup de gens même qui duñ ko xool sax bay xam ne takk na wala tekki na, parce que nous ça nous regarde pas. Su nekkoon jël na saal demul Touba, mais nit ñi duñ ci wax dara, parce que loolu ku ci wax dara da nga yebaate. Mais est-ce que gis nga lañ doon def? Du moom dong, comme ni nga ko waxee nga ne du moom dong, waaye du man dong bokk ma cee cëgën, du man dong bokk ma cee cëgën. Ñu teg xasaayitu Seexul Xaddim, maa ngi gis doomam ji jigéen di fecc bay wëndeelu, nga ne loolu du dara, nit ñi dañoo soxor. Jëkkëram gërëm na ko, jëkkëram bu koy gërëm day xaar ba màggalu Seexul Xaddim gi. Kon bi sëñ Touba di dem ci tukkeem bi pour ñoom a taxoon, wala ñoom dañ ñu leen ne màggal gi pour yéen la, ba ñu war a xaar ba màggalu Seexul Xaddim jëkkëram toog di ko gërëm. Man dama kontaan ci seen couple, mais na jël saal, na xaar ba dem Sorano. Touba lañ fa woote du lii, ak képp ku ko mën a def nag, waaye moom nag moo fësal, moo tax ñu wax ko. Ku dee ci marché bi yaa tàgge sa bopp. Da ngeen di bàyyi jikkoy naafeq yi ngeen yore, di wax wax ji ngeen di wax yépp. Xam naa yaa ngi naan, yéen a ngi naan su ma waxee lii rek dina ma roof billet, comme moom alalam xëy na liggéeyu ko. Waaye man mi di yeewu 5 heures, des fois ma yeewu 3 heures, des fois ma yeewu 4 heures, lépp loo xamante ne dama koy dugal fenn dama koy xam. Te tamit am naa kersa tey Touba tey bu ma déggee ndeysaan Seex Rafa yi Mbàkke mu sëñ Fàllu, yàlla na ko yàlla may gudd fan, bi mu waxee la xol yépp sedd, wax ji di génn di wax sax, maanaam da ngay gis ñoo xam ne dañuy def ay commentaires yoo xam ne des fois wan leen ne doo leen dara rek. Waaye wax dëgg yàlla ba Seex Rafa génne def xutbaam bi mu def démb, man de dama meloon ni ku ñu tànc, ku ñu takkoon tekki ko. Barki Seydina Muhammad, kenn du Seex Rafa yi Mbàkke. Maanaam Seexul Xaddim daal mooy Seexul Xaddim. Ñun dañoo jommi ba pare, Sëñ Touba ñuy jommal, parce que bis bu nekk xoolal Seex Rafaay Mbàkke mi génn, maanaam lu lënt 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 boo amoon ci sa xol rek, daa benn kàddoom rek da koo raxas. Ñun lii lañu soxla, ñun lii lañu soxla. Ah, nga gis xale yu góor yoo xamante ne Europe gii la ñu nekkoon, xëy na dem nañu ba marché tul ña nga Touba, da nga leen di gis presque taasu dañ koy def ci kanamu jigéen. Yow nan ngay dem màggalee en tant que góor, seeni moroomi góor nekk fa, ngeen ne leen fa ñukk roofaloog jigéen yi nag dàq wax nag inna yàqu-yàqu bi da ngeen koo war a am foo leen ko war a fu mu war a limité. Du Touba, du Touba ngeen ko war a yóbbu, du Touba ngeen ko war a yóbbu. Touba du dëkkub caaxaan, Touba du dëkkub caaxaan. Boo gisee des fois nit di jóg di def dara, des fois hey da cee baax pour mu xam boppam. Du lu nit xalaat rek def ko, lu nit sañ, lu li nit xalaat rek fësal ko. Man boo gisee mu metti ma mooy xoolal Europe gi ñu nekk, nit ñi nga xam ni liggéeyatuñu, seen xëy na seen lañu yaakaaroon fekkuñu ko fi, wala xëy na boog Yàlla bind ci loo bind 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 ci li ñu nekkee fii seen jë, amatuñu fu ñu jëm. Léegi lan la ñuy def? Toog toute la journée di saaga Seexul Xadiim, toute la journée. Lii am occasion la, da ngay gis ku génn wax, profito ci wax wala ngay gaaruwaale, ah, profito ci occasion bi. Mais nan ngay mën a xoolee ku mel ni Maam Muntaxa Mbàkke di génn ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam Seexul Xadiim ba muy def, yow sa maam deful, maam keneen deful, nga mën a toog jàkkaarloog sa caméra wax sa lu ñaaw te dara du la ci fekk. Te gis naa benn vidéo bu Gana Messere ak waajooju nekk TFM ci jàkkaarloo, kàddu ga mu yëkkati ba Gana Messere waxee mu ne ko Sëñ Touba gën seen ndey, moo gën seen baay. Ba mu delloo këram dafa modifié wax ji. Loolooy Sénégal, dafa modifié wax ji, loolooy Sénégal, loolooy Sénégal. Ñoo xamante ne dëgg dëgg lu mu metti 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 bu ko rus a wax, wala ngay xalaat ne su ma ko waxee dina am ku ma bàyyi, wala ngay xalaat ne su ma ko waxee tey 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 wax dëgg Yàlla sama am-am dina wàññeeku. Waa ana Yàlla? Bu ñu demee ba tey ay jeunes oustaz, kii nekk Sen TV, kii nekk TFM, ah, taxaw di wax naan il a raison, jëkkëram a ko jox ay oram ak bu ko neexee takku ko, bu nekkee màggalu Touba dañuy tere ko fa takk or. Non, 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 moi je parle pas de ses or, je parle de son façon de faire. Yow en tant que oustaz, ah, gisoo dara, donc li mu def lépp ok. Waaw, léegi Sénégal gi fan la ñu jëm? Ah, balaa may dee ñu naan voilà que dañ koo iñaaneek. Ah, looy iñaane ci koo xam ne xamoo ko, xamula. Waaye ku nekk nag sa pas-pas, buñ ko laajee, buñ ko laalee, am nga droit yëngatu. Ndegam am na ñoo xamante ne tudd président jarale nee na toog di jooy ndax lañ cay am, mbërum làmb tax leen ñuy rey seen bopp. Ah, ndax féete ñi nga xam ni politiciens yi taral la jaral na leen a génn. Xoolal ñaata bakkan a rot ci bëgg rek. Manifestation bi fi amoon, ñaata bakkan a rot ci bëgg rek. Waa ku toll ni Seexul Xadim, ñun du ñu war a jaral dee, ñun du ñu war a jaral dee, du ñu war a jaral wax, du ñu war a jaral jooy. Dëkkam bañ ko defee, ah, bu nekkoon Dakar la, Dakar la fay xew, ñëpp gis nañ ko, mais kenn mësu cee commenté, def ay commentaire. Ah, kenn mësu cee def ay commentaire. Waaye mais fañ ko defee moo rafetul. Comme fam ko defee nag moo rafetul, ñun ñiy taalibe, on a plein droit de dire que li mu def jaaduwul. Maa ngi gis ñaari fecckat Génn di ko défendre. Mais maanaam dafa am ñoo xam ne wax ci ñoom sax da koo jarul daal. Ay jigéen, ay fecckat. Kenn ki Sen TV la nekkoon aussi, def fi benn scandale bu rëy. Kenn ki fecc na ba retraité. Est-ce que ñooñu ay nit yu war a wax ba ñu déglu leen la sax? Sénégal a neex ko tol ni Seexul Xaddim, ñu fekk ko ca dëkkam bee, def fa lañ fa def. Yéen ngeen taxaw ne da ngeen koy défendre parce que jëkkëram da koo nopp. Bu la boo nobee, boo defalee lu baax sa jëkkër, bu la sa jëkkër defalee lu baax, wala que da nga ko war a fësal. Na góor ñëpp jël ci ñoom exemple. C'est vrai, góor ñi war nañoo jël ci moom exemple, mais du Touba. Sorano ngi fi, Dakar a ngi fi, seen coin yi ngeen di tasee ñi ngi fi. Dem leen ngeen defee ko foofu. Bu ko neexee mu tëgg ko fu way, bu ko fa defoon, woo ko ña fa woo ña ko fa neex, kenn du ci wax dara. Mais xaar ba jour bi nga xamante ne sëñ Touba daj na lu ne, ah, mu toog ne fàng di ko def. Ah, slogan yi ngeen di jël ngeen war a teg ci suuf. Fii koo gis am na dara, moom bu doon benn bale la am, am na dara. Même su nekkee som bi lay naan di tëdd, am na dara. Su nekkee ndox mu weex tàll lay naan tëdd, am na dara. Mais la yéen fa lan ngeen ay affaire am-am? Ah, lii moo ñu tardeel Sénégal, lii rek moo ñu tardeel. Man ñi ma naw ñi am dara mooy jaaga jaaga mu coon sekk. Kan moo ko dégg ci yenn yi? Dëkk bi ñu nekk, ku nekk France fii di dégg tey sama live bi, xam nga l'Abbé Pierre, ah, xam nga Restos du Cœur. Restos du Cœur ku ko moom? Tubaab bu xonq cooyu ko moom, teg ci du jullit. Balaa muy génn àddina, bu génnee àddina, alalam ji nañ ko jox ñi nga xam ne dañoo ñëw fii nekk étranger te amuñu dara. Kooku ay milliards la fi bàyyi. Chaque lundi, chaque jeudi bu nekk, boo wàccee liggéey ci gare bi, des fois ñi fay dem di jëli lu ñu lekk, kër bi dafay egg ba ci buntu pharmacie bi, te dinañu servir 3000 repas par jour. Ñam koy jox sax xamuñu ko. Génn na àddina bu yàgg, waaye loolu mi ngi continuer. Ku nekk fii France te am difficulté, xam nga Colis, xam nga Restos du Cœur, xam nga l'Abbé Pierre. Loolooy koom-koom. Loolu mooy la ngay def tey ci àddina, Yàlla fay la ko ëllëg. Waaye Sénégal, man Sénégal laa gis ko am oto bu bees yaa gën ñépp, ku tabax kër yaa gën ñépp. Xoolal, xoolal ay yére wala ay takkaay, nan nga ko mën a iñaanee sa moroomu jullit? La mu def balaa boo leen ko bëggoon, dangay naan ko: "Ah, soxna si de, lii nga def, Seexu Xaadim woote ko ci dëkkam bi de." Déedéet, ngeen naan dañ koo iñaaneet, jëkkëram da koo teral ak su ko jëkkëram teralee, Tuubaa la koy wanee ji. Jëkkëram bu ko teralee, buy tagg jabaram, ka jabaram gàmmu la am ak màggal, kon moom nii la war a gàmmoo. Ah, man de wax dëgg Yàlla, ah, jëkkëram li mu ko defal de, du ma ne baaxul. Jigéen bu nekk bëgg nga ko, waaye nag dafa waroon a jël saalam. Bu ko jëloon, kenn du ko wax dara. Ñun Seexul Xadim rek la ñu bëgg. Waa kur Seexul Xadim gi dong la ñu bëgg. Xanaa yow booy jaay takkaay, di jaay takkaay ba egg Touba, je pense que des fois les gens ils réfléchissent pas. Xabru sëñ Fàllu bi, kan lañ ko tijji? Vendredi balaa màggal gi. Waa kii takk or ci loxoom bay def masque, waaye ki nga xam ne nag lampe or moo ko tiim, xanaa fa la or mën a yam. Gis ngeen xabru sëñ Fàllu bi, kenn du Seexul Xaddim. Man de rus naa faa dem sax foofu sax, ni ma gisee bërëb bi, maanaam rafet gi mu rafet, sell gi mu sell, dem fa sax di fa takk ay jaaro wiisu or, duma ko def. Tuutal sa bopp la, tuutal sa bopp la. Loolooy taalibe. Bërëbu sëñ Fàllu bee, ku fa dem ni ko jàkk, loo am or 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 dencal, loo am or or dencal. Waaye da ngeen di bàyyi Bu nit amee lu ko metti di ko wax, taal xawma ay ustaas ngeen, xawma loo leen doon, may wax mu naan màggal gi c'est validé, ter dañ maa teral a teral a teral a teral a teral. Ah, léegi màggal gi jeex na, léegi yaa ngi xaar lan? Feneen foo dem tamit pour raasaatu fa. Loolu mooy seen àddina. Tuubaa damaa yaakaar ne boo yóbbul waroo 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 indi. Déglul bu baax encore Cheikh Rafa Mbàkke xutbaam bi nañ doon defee màggal. Ku amoon lu la metti rek sa xol sedd na. Man dama bëgg sax commentaire, gis nga commentaire bu dee ay saaga naa jël, mais bu nekkee commentaire beneen bu nit man maa def rek na ci def Maam Muntaxa Mbàkke yàlla na gudd fan lool te wér, yàlla na Yàlla eggale ay naalam, yàlla na Yàlla eggale ay naalam. Man de jigéen laa, damay yow fajar di liggéey, sama njaboot di liggéey, waaye gisuma ci kaw suuf ku ma ñee. Ki ma ñee mooy ki ma gën a baax, ki ma gën a mën a arranger luy yàqu, ki ma gën a bëgg Seexul Xadiim, ki ma gën a jàng alxuraanul karim. Tey bu amee lu may regretter ci kaw suuf mooy jàngaat alxuraan, loolu laay regretter. Waaye gisuma lu nit di am ci kaw suuf ma lay xool di la ñee. Dafa am loo xamante ni di ko wax sax yàq say wax la. Ay góor a ngi fi de nekk ak seeni soxna, waaye nga nekk fi yow takk sa ndigg di liggéey ba am fi loo fi moomal sa bopp du lu tuuti. Donc su ma la déggee nga naan jigéen ji woy dañ koo ñee ak dañ koo lii, ay wax yu yàqu la, ñun ñeew ñu kenn. Lu ñu bëggul mooy sëñ Touba nañ ñu ko, sëñ Muntaxa Mbàkke mii sëñ Touba ci kaw suuf nañ ñu ko sakkanal, bu teree dara nañ ko jëfee te bàyyi wax ji. Ay ku leen bëgg day wax ne li Maam Muntaxa Mbàkke tere nañ ko jëmmal. Waaye nga ne yow bëgg nga sëñ Touba, nga ne bëgg nga Maam Muntaxa Mbàkke, nga ne bëgg nga sëñ Fàllu, nga ne bëgg nga sëñ Saalu, te boo demee Touba lépp loo xamante ne dañ koo tere Touba yow yaa nekk ci kanam di ko def. Kon yow sa bëgg dafa des. Léegi nag ñenn kenn du ko wax, kenn du ko wax. Keroog bi may wax aal bi ma àndal xaw ma sax lu ma ci poussé, wallahi tellement que am lu ma metti. Waaye ba ma déggee Seex Rafa yi Mbàkke wax, dama ne est-ce que li sëñ Fallou ne Bambaay maay Sénégal, Bambaay sama baay Maodoy sama ndijaay maay Sénégal, dëggal na ko de, wane na ko de, wallaay wane na ko Mbàkke Bàlla. Seex Rafa yi Mbàkke xol yépp a sedd. Nit ki da ngay dëggu, nit ki da ngay sincère, nit ki doo xool ku la mere ak ku la tagg ca la nga war a wax. Yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko tawféex, di ko ñaanal sama mbokk jullit yépp, ay di jéggulu parce que wax dëgg Yàlla dafa metti, ay dafa metti lii ñuy gis Sénégal. Xanaa ñun ñi nga xamante ne sax ñoo nekk dëkk nasaraan yi nga xamante ne duñu xëy sax ba julli, am nañu limite, mais ñun limite ci boppam lañu amul. Te booy wax ñu ne la dangaa soxor wala dangaa iñaan wala waroo ko fee waxee pour lan? Ah, te lii lépp xoolal tey li mu indi. Boo taalee Facebook bi damay tiit, man duma ko xool. Ah, ñii ngi wax ci àddiya yi, ñii nga naan dañoo raxas seen bopp yi, ñi maanaam wax ju nekk la ñuy yàq ñàkk. Ñun taalibe ñun wax ju nekk la ñuy yàq. Léegi du sëriñ Seck suñuy saaga de, mais taalibe yi lu nekk la ñuy wax, lu nekk la ñuy wax. Boo gëmee sëñ Touba, maanaam li ma dégg benn waay wax ko, ñu xas ñu ci sëñ Touba, nañ ko accepté. Ndegam moom mi tukki woon sonn la ñu bàyyiwul asamala ñun ñi nga xam ne suñu defuñu dara, suñu waajur deful dara, suñuy maam defuñu dara. Waaye nag lu ñu war a éviter la. Boo ne bëgg naa Seexu Xadim, ñu lay fekk ci loo xamante ne kenn du la mën a jam. Waaye léegi li ci laxasu dafa bari, li ci laxasu dafa bari. Man de nii ma mel Jóob, te fas yéene ma koo dindi ba keroog Yàlla di ma jël, grâce à Maam Muntaxa Mbàkke, grâce à Maam Muntaxa Mbàkke, grâce à Maam Muntaxa Mbàkke.
Te damaa gisul lu ko fi jar. Fii da ngay dëkk ak tubaab boo xam ne fi la juddoo, yow nga juddoo Sénégal nga ñëw fi. Man boog, je prends exemple sur moi. Ñoom suñu bonoon dañ naan: mais pourquoi cette dame là, pourquoi cette africaine là, comment ça se fait que moom mu juddoo Sénégal ñëw fii jënd fi kër goo xamante ne ñun ñi ngi nekk location ci wetam? De duñ la ko xoolee, duñ la ko xoolee. Te tey su ma leen waxoon tey man ñaata laay fay 30 jours ba 30 jours, ngeen jàpp seen gémmiñ. Te jigéen laa, te jigéen laa. Donc ñaari ustaas yooyu tax may wax. Góor baax na, jigéen baax na. Gis nga, fépp fépp foo nekk rek, jéemal yow la nga fa fekk nit ñu baax ne di ko fa am. Waxuma lu bon de, nga jéem sa kéemtulaay kàttan, sa kéemtulaay kàttan. Ndimbalum Yàlla aussi ci la, ndimbalum Yàlla aussi ci la. Su ma neexoon dama naan Europe laa nekk, xeesal duma ko bàyyi, duma bàyyi tissage. Kan laa kay heure bi ma fi nekk nii, heure bi ma fi nekk nii, man kot sama doom yépp liggéey nañu. Lan laay teg di ko déglu nii? Voilà, ñii ñoo jar a déglu, ñii.
Jàngal mag nag.
Ñii ñoo jar a déglu.
Dund ci ndox, ndox ku ca dund bu feeñ day far booy bàyyi bu sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalewaat mel na meloon. Mu ne walaw falaqu qalbal muallami fi sibaa la ulqiya fihi al ilmu ka naqshi hajar. Bu fekkoon ne xar
Au moins que di nga ci jëlee dara, di nga tiit ca, di nga tiit pour def lu bon. Su ma neexoon dama naan samay doom génn nañu, liggéey nañu, lu ma neex ma def. Mais ana suñu borom mi ma tiim? Ana suñu borom mi ma tiim? Te fi ma dëkk nii xëy na HLM yi, mais je suis seule africaine, je suis seule africaine et fière d'être africaine.
Mooy jikko. Kon bu jikko rafetee dana diis diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi du amati poids bu
Ah. Waaye jël lu bon rek, ñu jël ko rek nar koo moomale suñu bopp.
Toroxlu.
Ah, lu metti ñu jël ko nar koo moomale suñu bopp.
Bu defee ragal
Su doon Sénégal la, dinañ jéem a gëstu kii nan la def ba am këram gi. Liggéey.
Ak jëf ak xalaat.
Liggéey.
Mooy indi ragal, dana xëcc.
Liggéey.
Suñu borom nee na
Doon taalibe Seexul Xaddim bu dëggu. Liggéey bi lu muy metti metti metti, gis nga xasaay yi bi ma ko ñamee, bi ma ñamee xasaay yi, heure posé tax ma génne ko ci samay nopp, samay écouteur laay takk di ko déglu. Ak maa dimbali, ak maa dimbali ci lu bari.
Suñu borom bari nañ indi ci àdduna yoo xam ne dafa bëgg jàmm waaru ci.
Ah.
Muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a
Waaye yow nga ne en tant que africaine, yow nga jombale sa bopp lenn li, daas sa làmmiñ, daas sa tànk.
Xanaa gisu leen ne suñu borom wàcce na ndox ci asamaan.
Doomu aadama, surtout africaine, warut a jombal boppam dara.
Ci biir suuf gàncax génn ci garab, génn ci
Lu liggéey mayewul, caaxaan mënu la koo may.
yoo xam ne Yi meññet neex.
Lu liggéey mayewul, caaxaan mënu la koo may. Te man ak yaakaar ne bis boo xëyee rek xool koo war a tagg ak koo war a suuxu ak koo war a dunguru pour nga am loo def ci sa gafaka.
Ci ay garab.
Seexul Xaddim daawul yaree noonu mag ñu njëkk ña, muy Europe, muy Sénégal. Sénégal metti na. Sénégal da ngay liggéey ba xëy tumuranke te doo am dara par rapport fii non. Waaye lu mu bon bon, liggéey moo gën yenn yi.
Ña ragal Yàlla dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ñi ko xam. Kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur, maanaam xalaat.
Wallahi.
Daf cee war di seet, di ca seetantal xikam bi nekk ci biir, di ca waaru. Ndax nee ñu ngëm bi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm bi nga xam ne dafa ñëw badihatan. Nee ñu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko, ndax bi Alquran di wax: wa kazalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqiniina falammaa janna alayhi laylu ra'aa kawkaban qaala haazaa min fadli rabbi, qaala haazaa rabbi. Bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono ji mu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew. Ba mu juddoo ñu denc ko ci xunt, ba mu xàmmee tuuti, ba mu njëkkee génn guddi la génn.
Biddiw yi la xool, moom la njëkk a gis ci asamaan, ne lii de mooy sama borom. Biddiw ba mu gis mu gën a rëy, mu ne kii de mooy sama borom. Ci leeru xolu yonent xam na ne am na ku ko moom, am na ku ko sàkk. Ci leeru xolu yonent xam na ne ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon te rafet, lu féete kaw lépp la. Ci gisam ci àdduna, li ci gën a kawe mooy biddiw bi. Nga xam ne toog na di xool biddiw bi, di ko seetantal ba biddiw bi suux, mu ne: "Ah, man daal sopp mooy Yàlla ji suux, kii du sama borom." Weer wi fekk, mu ne: "Waaw kay, kii kon mooy sama borom." Weer wi fekk, mu waxee na mu waxee woon. Jant bi fenk, mu ne: "Waaw kay, kii ëpp, kii gën a leer, kii mooy sama borom." Jant bi soog, mu ne: "Ah, man daal ki ma sàkk te moom ma, bu ma gindiwul danaa réer." Kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind, ba jox ko ay melo yu mat la ko bind.
Ñii kan moo leen di déglu du Kan moo leen déglu di réer?
Ba ko séen. Moo tax suñu borom wala qad aatinaa Rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimiina.
Man duma wéet. Te mënoon naa bu samay doom liggéeyee, tey samedi la, man liggéeyuma.
Bu njëkk maanaam.
Ma nàmm sama tànk bi. Tey xew am na fi ma dëkk.
Xam nañu fa mu Fa mu ko jaarale ci kaw.
Sama yoon newu ci. Live bi may def ni, bu ma paree, samay xasaay laay teg, toog jàpp sama njàmbur.
Suñu borom xamee ci suñu borom ci seetantal. Ulama yi dañoo wute ci ne ndax suñu borom.
C'est pas question que nit ki que tu as besoin de entourer avec du monde pour nga mën a dund. Non, dañoo toll jamono joo xam ne loolu la wéet gën a mën a dimbali, loo mën a gën a wéet nga gën a mën a dimbali sa bopp laa bëgg a wax. Fréquentation léegi lan lay jariñ? Fréquentation xamante ne du ñu waxante dëgg, kenn gën a sa morom kër sa bët bi suufa nga ci lañ lay wax mooy la nga bëgg a dégg ci say nopp, lu ko fi jar.
Ndax nee te suñu borom joxoon ay secret la, ndax nee na wala yi nga xam ne.
Su ma gisee tey man ñi ma ñee, Wallahi ñi ma ñee tey mooy jigéen ñi ma gis ñuy jàng alxuraan,
ci xam Yàlla. ñu toog ba sooy.
Jigéen ñu baax ñi ma gis ñi nga xam ñi ngi toppatoo seen njaboot, jigéen ñi ma gis ñoo xam ne ñi ngi defar, ñi ngi defar, ñi ngi defar.
Man mi nga xam ne li ma ci Yàlla jox tabi la.
Dañuy defaraat ba yow boo leen jegee nga defar.
Asamaan yi juróom-ñaar dana ruy te man yëngaluma sax.
Waaye xoolal concurrence bi nekk Sénégal, concurrence.
Suñu borom kenn mënu koo xam te jaaree Ci xalam ak settantal ak xalaat, maanaam méditation.
Yal nañ ci Yàlla musal. Ak li jigéen mën a xëy def.
Imam Ghazali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaaree ci mbindeef yi.
Te nañu bàyyi que nit ki La ko Yàlla di may moom la ko Yàlla may.
Da ngaa misaal sa yoon sa yoon.
Jigéen ji li mu am, man duma sama yónnewu ci, lijjantuwuma sax na mu ko amee, sëf ko fa mu ko defee rek. Sinon man sama yónnewu ci. Mais man dama dul xeeb sama bopp pour kenn.
Gis na.
Kenn laa dul xeeb pour sama bopp.
Doomu màgg nekk nasaraan, doomu yow di juddoo màgg nekk.
Noo munti mel rek, nit nga, nit laa.
Juddoo màgg dafa nekk jullit, ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi.
Dangay xool Sénégal, am na ñoo xam ne yaboy bi sonnal na leen, keccax bi sonnal na leen. Fii da ngay lekk yàpp ba boo gisee keccax moo lay gënal yàpp. Àddina moo tëra, moo tëdd, moo tëra, moo demee noonu. Xëy na am na ñu fi nekk aussi lañu war a am, Yàlla joxu leen ko, mais am na ñoo xamante ne tamit Yàlla bàyyiwu leen.
Mu dem ba di sikki sàkk sax.
Ñu koy santee suñu borom.
Nit fan lay xamee lu ko jox?
Tey man bu ma neexoon tey damay génn, nee naa leen man fii ma nekk tey am na xew, waaye dew ma fenn.
Ndax nit ka fu mu jëlee xam-xam, mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee.
Balaa may am lu ma neex may déglu yenn xasaay di barki Seydina Muhammad, damay mel dafa am lu ma ñu ma àndal, dafa am ñu ma toogal.
Sens nit ñi amee nit day nax nit, kon mën na sukkandiku ci ñoom ba wane.
Dafa mel ni am lu ma toogal.
Xam ba mu wóor ñu ba mu mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat.
Waaye parce que Sénégal damay gis ne ñu ànd, ñu am, ñu ñëw nekk benn say, ñi ñàkk nekk benn say. Yow nga nekk dëkk boo xamante ne yow judduwoo fa, màggeewoo fa, nga ñëw ñu may la chance boo xam ne yow mën ngaa réussir ci sa àddina. Xeebuñu la.
Man jaaxle naa.
Ah.
Ndax
Xeebuñu la. Da nga gis sax sa mbokkum sénégalais boo xamante ne da ngay hésiter, ma nuyu ko, ma ñàkk koo nuyu. Danga koy nuyu sax mu lay sewal. Ñun jikko boobu la ñu yore. Ah, waaye boo nee sëñ Touba laa bëgg, dangaa war a def ci sa bopp jikkoy taalibe. Man de yaakaaroon naa ne balaa màggal gee jot sax maa ngi def benn vidéo naan sëñ Mountakha day tere xeesal, day tere mees, day tere. Pour man musuma imaginer que lii dina am Touba. Dama yaakaar tey bu ñu fa demoon dañoo futteeku liggéey. Ak a neex nga recevoir ay gan, laxasaay, takk sa ndigg, liggéey ba ñàkk. Waaye yow nga dem ba Touba, Yow du dara looy def, ngay xaar ñu naan la sa maama fi toj. Yow sa maam lan la def Touba? Ba pare nag nga ne sëñ Touba. Te li ma gën a metti, sëñ Saaliw lañu gën a sonnal. Sëñ Saaliw, sëñ Fàllu, maam Seex Ibrahima Fall la ñu gën a sonnal Touba. Ku jóg rek ne sëñ Saaliw, ku jóg rek ne sëñ Fàllu. Waaye ñooñu boo demee ba bëgg leen, am na noo war a doxalee. Damaa bëgg sëñ Touba, damaa bëgg sëñ Fàllu, damaa bëgg sëñ Saaliw, damay liggéey ci dëkkam ba bu ñu may fay, donte bu doon ab toq dinaa ko ci am. Ay xoolal xoolal jigéen ñi ñi dem màggali, ñi ma ko sañ a wax, ku ci tàllal loxoom mu mel ni ay kii, ay dinosaure, ndax ay we. Te yow nga ne dangaa bëgg sëñ Touba, dangaa bëgg Seexul Xadiim. Ah, mees bi mel ni tulleeg màlli. Ba pare ñuy wut nag ñoo xam ne dañ lay layal. Ah, jëkkëram jooju murid la wala bi ñuy wax ne Touba dañ fay tere lii ak lii, moom kon nee na murid la te daa jege am dem nañ ba am fa kër. Wax dëgg Yàlla, war nañoo xam ne sëñ Touba bëgg ak li mu bañ, parce que ku fi toogal sëñ Touba muy Maam Muntaxa Mbàkke, wax dëgg Yàlla, loolu yëpp rek faa interdit. Ah, nga dem ba Touba fi nga xamante ne nga war a profité laxasaayu liggéey. Man lan moo ma gën a énervé en tant que jigéen? Jigéen nan ngay demee ba Touba, soit da ngay màggali, soit dañ gan yi dañuy ñëw dal ak yow, nga toog feran ko laayu, ñu lay defal lépp. Léegi nag nga ne yow da ngay am fay. Yow ban fay ngay am? Doo am tus, doo am tus. Imagine toi que fi ñu nekk di liggéey, ngay liggéey ba weer yu dee, wala liggéeyoo pendant 3 semaines, nga bëgg bu fin du mois nga tolloog ñëpp salaire, du mën a nekk. La nga liggéey dong lañ lay fay, c'est la même chose. Ah, yow nag yematoo ci ñàkk liggéey bi, da ngaa dem pour saboter, te ñu ne kenn du ko fi waxee. Ah, caaxaan baaxul. Ah, caaxaan baaxul. Ah,
Ak ci seetantal ak xalaat ak jàng. Kooku mooy bi nga xamee ne
Touba dëkk la boo xamante ne man sama rêve mooy bu ma fa demee, barki Seydina Mouhamed, njëkkante ci balek fajar gi ci jumaa ji. Boo fa mënta dem, kër gi nga dal, nga jéem a participer. Ah, bale, raxas, def quelque chose, mais toog rek. Ah, lan moo ko fi jar? Wala boo leen di dem Touba, da ngeen di fàtte tey borom kii nga xamante ne tey moo ñu indal borom màggal gi, tey tëddul woon rek di nelaw. Ah, te ñoom jigéen ñooñu, xoolal niñ doon solo, ay sëru rabar lañ doon, dañuy muur ba pare teg ay sëru rabar ci seen bopp. Ah, loolu image yooyu kenn du ne gisuma ko. Ah, koo ci gis mu tegal la ko ay xef yi ñuy teg ci seen bët yi mel ni loxo liir, comme ay loxo liir, rusuñu ci dara. Gis naa sax benn jigéen boo xam ne ki mu sëyal yàggul, xaw ma Baye Fall la sëyal, ma nga taxaw ci bërëb bu maam Seex Ibrahima Fall, jigéen de jàpp ci ñaar noppi ne day laa ilaha illallah. Non, Sénégal, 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 li fa nekk boo ko dee wax, barki Seydina Mohamed, dinañ la tifaare ay saaga ba nga xam. Sénégal li fa nekk nekkul fenn. Ah, dafa doy waar. Di jéggalu rek, di jéggalu rek. Wax dëgg Yàlla, génn bi ma génn keroog, sëñ Touba ma ko jarala. Bu doon defaat ma defaat quoi. Ay sëñ Touba rek, man gisuma keneen, bëgguma leneen, faalewuma keneen, keneen lenn yi kenn laa bëggul, Seexul Xadim dong, Maam Muntaxa Mbàkke ak njabootu Seexul Xadim gi. Man looloo ma yitteel. Mais lu nit am ak la nit def ak la nit wax, sama yoon newu ci. Su ma génnee rek, Seexul Xadim a tax a génn. Ay fii menacé nañ ma fi ci bul waxati ci Seexul Xadim, menacé nañ ma fi di jël samay photo di def ay montage, woo ma di ma enregistré. Mais sëñ Touba jaral na maa génn dee. Te damaa yaakaar ne ñi nga xam ne dañuy toog ci internet bi di saagaak di wax wax yu ñaaw, doo leen mën a wax Muusa ka waane ba nit ñi li ne sëñ Touba ci xol Leneen dafa xajul.
Borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal Yàlla dëgg.
Ñun gis loo leen mën a wax duñu jommal. Ñun sëñ Touba dañoo jommal.
Xam ne moom la suñu borom wax ne
Dangay xool Maam Muntaxa Mbàkke mii Seexul Xaddim ci kaw suuf.
Mooy jox gëm Yàlla.
Ndeysaan. Duma fi nekk di lim.
Bi nga xam ne moom la sàkk.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ñun dañoo jommi ba pare. Maam Muntaxa Mbàkke bu nee kenn ree nga xëm.
Te xolam fu mu toll di féey.
Maam Muntaxa Mbàkke bu reytaane rek nga xëm.
Maanaam
Ah, ci photo rek nag. Waaw, kon ñun jommi nañ ba pare, leneen jommaluñu. Ah, leneen jommaluñu. Dangay xool Cheikh Ibra Fall Mbàkke tey photo mi ci internet bi. Man loolooy bëggal sama xol, di déglu seeni wax, di gis seeni jëmm.
Mooy jox Yàlla xaqi ragal.
Ah, Ay nekk fi naan nit ki dafa da koo iñaane, dafa lii lu ñuy iñaane ci nit koo xam ne yow la ba ko Yàlla di may tàggu la, ba bu koy jox tàggu la, yow lu ci sa yoon ba nga ciy iñaan ak di mer. Fa mu ko defee moo tax ñépp seen dënn jóg. Bu ko defee woon Sorano, kenn du ci wax dara, parce que gis nañ leen seeni programme ñiy def Sorano, gis nañ leen seen solo seen summi, kenn mos fee génn commentaire wala nga saaga fi nit. Fa mu ko defee moo dul defin. Touba du faw dëkk sëñ Touba bee dadul fawukaay ba ku jot fooy sànni. Non, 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 dañ cee war a jóg, jóg ci da cee war. Maa ngi jéggalu ñépp nag. Su ma neexoon heure bii maa ngi ci lu ma neex, waaye dara dama koo jarul, parce que sama boroom ma tiim, dara ma ko jaral. Fi ma nekk ni man kott maa fi ne, xale yépp liggéey nañ, xale yépp liggéey nañ. Fi ma toog nii man kott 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 maa fi nekk, mi ngi nii. Man kott maa fi nekk, man kott mi ngi nii, man kott maa fi nekk, man kott, man kott maa fi nekk. Xale yépp liggéey nañ. Ay toog fi naan dañoo iñaan, dañoo lii, ay wax yu yàqu la. Ku gis lu jara wax da ngay génn wax ko. Sëñ Touba moo ñu jaral lii ñuy def. Ay sëñ Touba dong ñu ko jaral, Maam Muntaxa Mbàkke dong ñu ko jaral. Ay di jégglu ñépp, di jéggluwaat encore. Wallaay xol bi sëñ Touba rek lañu munta ñàkk, moo ñuy jaral yenn yi. Man ko sëñ Touba rek lañu munta ñàkk. Maa ngi jégglu ñépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.